As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin, sayyidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaan wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki Keppaangu Fasalu Ahla Dikri, seen mbokk la Sëriñ Fàllu, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Yi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad Mbakke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko nuyu, di ko siyaare, di ko ñaan suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér ba mu mottali mboolem ay naalam. Naka noonu di siyaare Sëriñ Murtala Mbakke Abdou Samad, di rafetlu taxawaayam ci liggéey bi. Naka noonu di nuyu Sëriñ Xadim mi nga xam ne moom mooy toppatoo vocal, di ko dajale, di ko dugal ci YouTube bi. Ñu nuyu mboolem koo xam ne mi ngi dégg sunu kàddu. Ginnaaw loolu ñëw ci bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy di fàttalante téere bi ñu tuddee al Muwatta, di ko taalif ci al imaam Malik mi nga xam ne ci ngiram ci lañu sukkandiku. Ñu ci ànd ak yéen ajuma gu jot ak talaata bu jot. Mel na ne ajuma gi jàll na, jotuñoo ñëw ci darsu bi ngir ne dañoo xawoon a tënku ba tax ñëwuñu ci fa, ñu ngi ciy jéglu lu baax a baax. Kon bu ko defee tey bunt bi ñu war a mottali mooy bunt bi mu tuddee woon jaamiul xaydati. Bunt la boo xam ne tàmbali woon nañ ko ba mu desoon benn xadis, waaye mujjuñ ci woon ñëw ngir ne darsu ba daa xawoon a gudd, ñu noonu nañ bàyyi bu ñëwee daal koy mottali, daal di jàllaa ci beneen buntu. Kon xadis bi nga xam ne ci lañ war a tàmbali tey mooy xadis bi mu wax ne: wa xaddasani an Malik an Hisham ibni Urwa an abihi an Fatima binti al-Mundir ibni Zubayri an Asma binti Abi Bakrin Siddiq annaha qaalat: sa'alat imra'atun rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat: ara'ayta ihdaana idha asaaba thawbaha ad-damu min al-haydati kayfa tasna'u fii. La ci njëkk mooy isnaad bi. Ubaydullahi mooy nettali, mu wax ne Yaxya moo ko nettali, mu jëlee ci imaam Malik, mu jëlee ci Hisham ibni Urwa, mu jëlee ci baayam Urwa, mu jëlee ci Fatima bintil Mundir. Léegi njëkk taxaw mooy isnaadu hadis bi, li mu wax ne Hisham mi ngi ko jëlee ci baayam Urwa, baayam moo jëlee ci Fatima. Loolu ñumte la koo xam ne Yaxya ibn Yaxya Laythi moom moo ci tàbbi, moom rek moom moo ko nettalee noonu. Te loolu ñëpp d'accord nañu ñumte la, amul kenn koo nettalee comme ni mu ko nettalee nii. Moom du imaam Malik mi ngi ko jëlee, du keneen ci ñu ko nettali jëlee ko ci Hisham ibn Urwa. Bal bàyyi mi nga xam ne moom loo xam ne moo ko jëlee Fatima, bàyyi moom nettaliwul jëlee ci Fatima. Kon isnaad bi mooy Hisham mi ngi ko jëlee ci Fatima direct. Fatima bintul Munzir mii nag moom soxna Hisham mii la woon. Al Munzir ibn Zubayr mbokkum Zubayr, mbokkum Urwa la. Kon Fatima ak Hisham ñoom ñaar seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. Hisham moo doon denc Fatima. Wax nañu nag Fatima moom moo ko magoon, moo magoon na lu mat 13 at, mais teewul soxnaam la woon. Kon Fatima bintil Mundir, Mundir mu wax naa la doomi Zubayr ibn Awaam la, moom moo jëlee ci Asma binti Abi Bakrin Siddiq. Kon boo xoolee Asma maamam bu jigéen la. Kon Fatima moom moo jëlee ci maamam bu jigéen. Kon Hisham mi ngi ko jëlee ci Fatima soxnaam, Fatima jëlee ko ci Asma mi nga xam ne mooy maamam. Na Asma bintu Abi Bakrin Siddiq, Zubayr ibn Awaam moo ko yoroon, moom mooy yaayi Urwatu ibn Zubayru mu siiw moomu, ak al Mundir ibn Zubayru ak Abdullahi ibn Zubayr, ñaar ñëpp ay ñoom ñëpp ay doomam lañ. Moom Asma nag ku siiw la, bokk na ci ñi tuddee maanaam ñi nga xam ne ñoo gàddaay jële jóge Makka dem Madina. Nettali na jële jéen Salama, doomam di Abdullahi ak Urwa ñëpp nett nañ jëlee ci moom. Abdullahi ibn Abbas nett nañ jëlee ci moom. Moom nag gudd na fan lool, ndax dund na lu ëpp 100 at, ndax mu ngi fi jóge année 73 ci gàddaay gi, ginnaaw bi nga xamee ne ci lañ rayee doomam jooju Abdullahi, biñ tegee lu néew rek ci la faatu. Moom nag moo wax ne annaha qaalat sa'alat imraa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat. Asma bintu Abi Bakr Siddiq nee na dafa am benn jigéen ba masala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne nag noonu la ko Imaam Maalik nettalee nii, mboolem ñi nga xam ne ñooy dongoy xisaam yi di mbooleem xuffaas yi nii lañ ko nettalee, mooy ne dafa am benn jigéen bu laaj, mais waxul kan mooy aji laaj ji.
Waaye Sufyaan ibn Uyayna nga xam ne moom xaafis la, fiq la, imam la, bokk ci xuffaaz yi nga xam ne ñooy donga Hisaam yi, moom na mu ko nettalee mooy sa'altu. Noonu la imaam Shaafi nettalee, jëlee ko ci Sufyaan ibn Uyayna, mu jëlee ko ci Hisaam, mu jëlee ko ci Fatima, moo xam ne Asma nee na sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nag riwaaye boobu shaaz lay doon, shaaz, ndax shaaz bu ñu ko waxee ci xam-xamu xadis mooy xadis boo xam ne ki ko nettali fiqa la, kuñ nangu la xadisam, waaye dafa wuutee li nga xam ne moom la mbooloo mi nettali. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñooy donga Hisaam yi day xuffaaz, ñoom imaam Malik, ñoom Yaxya ibn Saxiid ibn Xattaan, ñoom Abu Muawiya, ñoom ñëpp dañ ko nettali ci ne sa'alat imra, nga xam ne waxuñ jigéen ñi nga xam ne moom moo laaj. Sufyaan ibn Uyayna ñu wuutee ñoom, mu mel ne Asma moom moo laaj wax ne sa'altu. Moo tax riwaaye boobu ñu ne kon riwaaye la boo xam ne shaaz la, sa saas moom riwaaye daif lay doon. Kon li wér mooy sa'alat imraa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama. Donte daal Xaafis ibn Hajar day wane ne maanaam loolu nag nekkul ne riwaaya boobu mën naa jàpp ne shaaz la, ndax léeg-léegi ñi nga xam ñooy nettali ahadis yi léeg-léeg ñu lëm seen bopp, maanaam ñu lëm te fekk ñoom seen bopp lañ ci jublu. Loolu lu bëree bëri la. Masala boo demee ca hadisu Abu Saxiid al-Xudri, ca bañ demee ca gàdd googa, fekk fa borom gàdd ga mu nekk koo xam ne daan ko matt, ginnaaw bañ ko taralee Faatiha mu daal di wér. Xadis bu gudd la. Li ma ci ñor rek mooy riwaayaay doo day wuute, léeg-léegi day ñëw wane ne man maay ay aji jàng Faatiha ji, moom Abu Saxiid al-Xudri, léeg-léeg mu wax ne kenn ci ñun moom moo jàng, xam naa day lëm boppam. Kon day mel ne kon Asma léegi-léegi day lëm wane ne am daa am jigéen ju laajoon, léeg-léegi mu daal tasiré wane ne man maa laaj. Waaye loolu moom day mel ne nekkul loo xam ne dana jeexital dara ci xadis bi. Moo xam ne sa'alat imra'atun rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat ara'ayta ihdana idha asaaba thawbaha ad-damu min al-haydati kayfa tasna'u fihi. Waa jigéen gi dafa laaj, wala boog Asma bintu Abi Bakr Siddiq dafa laaj Yonent bi salama ne ko kenn ci yéen bu fekkee ne yéreem dafa takk deret, maanaam ci deret mbërëg, boobaa naka lay def? Boo demee ca riwaaya bu Yaxya al-Xattaan moom nam ñëwee mooy ara'ayta ihdana taxiidu fi thawb, maanaam kenn ci ñun xëy na maa bu amee mbërëg, mbërëg mi mën na takk ci yéreem, boobaa naka lay def? Ara'ayta bi maana axbirni, maanaam day laaj ba xam lan mooy atti boobaa. Nee na fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ida asaaba thawba ihdakunna addamu min alxaydati faltaqrushu biddam summa litandaxu bilma summa litusalli fii. Ne yéen salama daal koy doon daane bu fekkee kenn ci yéen deret dafa taq ci ay yéreem na ko faltaqrusu. Baat boobu nag ni mu ñëwee dafa am ay wuute. Ni mu ñu ko jàngee mooy faltaqrusu, ku mel ne alxaafis ibn Hajar nee na riwaaye bi nga xam ne moom maanaam moom la yor ci Fathul Bari noonu la ñëwee. Waaye am na ñoo xam ne wax ne am ñu ko nettalee ci fal tuxarrishu, fal tuxarrishu. Waaye lu mel ne fa li nga xam ne moom lay firi mooy maanaam na bomb bëre ba sobe bi ci ay baaraamam. Maa li ñu wax maanaam na ko bomb, na ko wokk ko masalan ci ay baaraamam ba ngir lan loolu la koy def ngir jeexiti sobe si wala boog ngir jëmi sobe daal di dañ nga xam ne jeexiti mu fa des mu doog ko raxas ak ndox. Léegi nag fal taqrishu gi nga xam ne moom la day jamtali ñaar, amaana na ko wokk ci ay baaraamam, wokk ko ngir xëy na dere ngir sobe si daal di way, maanaam day mel ne ko jeexit ji moo fa des. Bu noppee nag su ma li tan ndaxu bil maa, bu noppee mu doog ko raxas ak ndox. Waaye amaana su ma fal taqrishu mooy na ko wokk ci ay baaraam ànd ak sotti ay ndox, sotti am ndox. Loolu day tax kon day tax dere ji day gën a mën a dañ. Maanaam dañ ci dégg ne kon sobe su fekkee dafa woo ci ay yére, la gën mooy nga daal koy wokk ci say baaraam, ci cati baaraam, boole ko daal koy raxas ak ndox. Loolu day tax mu daal di gën a dem. Waaye am nañu jàpp ne fal taqrishu googu maanaam li mu bëgg wax mooy fal taqrishu na ko wokk ci ay baaraamam ba jëmmi sobe si daal di dañ. Léegi nag su ma li tan ndaxu bil ma, bu noppee ne mu daal koy raxas ak ndox. Xanaa baatoo comme su ma li tan ndaxu bil ma li muy firi fii mooy raxas ak ndox. Loolu nag daa mel ni ñu bëree bëri ci ñoom, ci ñi nga xam ne ñooy saru xadiis yi, ku ci mel ne al-Xattaabi, ku ci mel ne Ibnu Abdul Bar ak mbooloo ku mel ne Ibnu Battal, ñoo wax nañ ne su ma li tan ndaxu bil maa gi li muy firi fii maanaam mooy ndox. Maanaam kon day mel ne kon bil maa day aji ci ñaar yëpp, day aji ci fal taqrishu, day aji ci su ma li tan ndaxu bil maa. Kon na nga ko wokkoo ci say baaraam ànd ak sotti am ndox, ba noppee it nga laa koy raxas ak ndox. Waaye ku mel ne Al-Qurtubi day wax ne bu fekkee loolu la, kon day mel ne kon su ma li tan ndaxu bil maa day mel ne kon takkaraar lay doon, takkaraar goo xam ne amul benn fayda, ndax ba mu ne fal taqrishu bil maa de kon doyoon na, mooy ba mu ko wokkee raxas ko ndox. Kon su ma li tan ndaxu kon day mel ne kon takkaraar la goo xam ne mënoon naa bay ñëw. Moo tax mu jàpp ne su ma li tan ndaxu li muy firi fii mooy maanaam wis, mooy wis nga xamoon. Xam baatum nadaxu aslan cosaan li muy firi sax mooy wis, waaye léegi dañ koy firi, dañ koy itlaax jublu ci raxas, comme ni muy bëgg a ñëwee ci xadis bi nekk ci suñ kanam. Waaye moom jàpp na li muy firi fii mooy wis nga xamoon, ndax ba mu ne fal taqrisu rek booba la ko raxasoon ak ndox.
Kon li mu ci tegaan daane bu noppee mu daat ko su ma li tan daxu nag, maanaam mu noppee mu daat koy wis. Wis gi foofu li koy waral mooy li sik sàkka gi mu sik sàkka ndax maanaam sobe si taq na ci feneen ci ay yéreem wala déet. Maanaam ginnaaw bu raxasee bërëbu soose ba mu àggal, mu noppee na wis fi nga xam ne moom lay sik sàkka. Loolu nag day dëppoonteeg bu fekkee ñu mel ne musulman nga xam ñooy wax ne nit ki bi sik sàkka moom sobe da ko dal wala dalu ko, dañuy bëgg mu daal di wis bërëb booba, comme loolu ni ñu ko xamee woon. Waaye la boo xoolee dafa wuuteeg mazhabu jumhur, lu mel ne mazhabu Shafi ak mazhabu Abu Hanifa ak ñooñu dañuy wax ne wis googu saxul. Kon moo tax kon ñi nga xam ne ñooy sharia dañuy wax ne kon xadis bi li gën moo ñu yenn ko ci loo xam ne ñëpp dañ ciy dëppoo, ndax bu fekkee da nga ko bëgg a yéen ci loo xam ne dëppoo wuñ ci rek, boobaa problème day am. Moo tax ku mel ne Al-Xaafis Ibn Hajar di raddu déggin woowu noonu, donte ne déggin la woo xam ne wu yenn maana la, ndax bu dul dara rek kon day mel ne kon takkaraar lay doon, ndax ba mu ne fal taqris fu rek waxoon nañ foofu ne foofa day ànd ak sotti ndox. Allahuma lu dul da ngaa wax ne fal taqris fu mooy na ko wokk ci ay baaraam bi duuni muy sotti ndox. Léegi su ma li tan daxu bil maana, bu noppee nag mu doog ko raxasee ak ndox. Léegi mu teg ci su ma li tusalli fii, ginnaaw ba mu ko raxasee baagal nag, bu noppee mu doog caa mën a julli. Xadis bi nag war a xam génn nañ ci ahkaam yu xaw a bëri. Bu njëkk mooy deret sobe la. Loolu moom jàppal ne war a xam yi yëpp d'accord nañ ci, na Alxuraan sax waxoon na ko, innama harrama alaykum maytata wa dama, am feneen foo xam ne aw dama masfuha. Nga xam ne kon deret ji nga xam ne moom mooy sobe mooy deret joo xam ne dafa bëri, ndax dama masfuha bu ñu ko waxee maanaam mooy deret ju bëri, waaye deret ju néew dañ koy jëllale, dañ koy jéggale, mooy loo xam ne dañ koy natt ci loo xam ne dafa yées ab dërëm. War a xam ne sax moo tax ñu wuute woon ci ndax mënees na cee xiyaas yeneen xeet sobe yëpp wala déet. Ñu mel ne waa Kuufa mooy ñu Abu Hanifa dañ ciy xiyaas mboolem xeet sobe yëpp, xanaa masalan bu fekkee dafa yées dërëm boobu dañ koy jéggale. A fekkee jumhur moom dañu jàpp loolu moom deret rek moom moo ko jagoo. Naka ne war a xam wuute nañ ci dereeti mbërëg, ndax moom bu néewee dañ koy jéggale comme noonu nga xam ne moog yeneen deret yëpp ñu yem, wala boog dereeti mbërëg moom la ca néew la ci bëri lépp ñu yem sobe lay doon. Ndax Alxuraan li wax ne qul huwa adan te nekkul di teqantal, loolu ak wuute la goo xam ne moom it wuute gu siiw la. Bokk nañ xadis bi li nga xam ne moom lañ ci jàngee mooy sobee mëni su ko julliwaale, ndax la yéen salama bi ko ndaw si laajee ndax maanaam kenn ci bu fekkee yéen dafa tax sobe naka lay def, daf koo digal na ko raxas baagal bu noppee mu doog ci julli, su ma li tusalli fii, na ko raxas baagal bu noppee mu daal ci doo ko mën a julli. Loolu kon dañ ci déggee ne kon maanaam dëgganul nit ki di julliwaale sobe. Loolu wuute la goo xam ne wuute gu métti la, ndax julliwaale sobe nit ki bu ko defee te tay ko, ndax julli boobu baax na wala déet. Bëri na ci war a xam yoo xam ne jàpp ne sobe dindi ko loolu farata la, maanaam farata la. Nit nga xam ne maanaam moog yeneen farata yëpp ñoo yem, nga xam ne ki bu ko tayee tayaatoo ko dem julliwaale sobe, julli ko baaxul. Loolu bokk nañ ñi ko al imaamu Shaafi mooy mazhabam, mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal, naka noonu mooy mazhabu Abu Thawr, naka noonu it Abul Faraj al Maliki. Loolu mooy xalaatam, mooy ne sobe nit ki bu ko julliwaalee moo xam moo ko tey wala boog teyu ko, moo xam moo ko tey wala teyu ko, julli ko baaxul, maanaam farata la, maanaam farata la. Kon bu ko tey bu ko teyu ñu yem. Nit ki masalan bu fekkoon dafa julli fàttee raxas bopp bi, nga xam ne kon julli googu baaxul, atte boobu moom lay amee. Ñoo ne li nga xam ne ci la ñuy sukkandiku mooy xadis yi nga xam ne day ñëw di digle nit ki bu ko sobee taxee mu daat koy raxas. Bokk na xadis bi nga xam ne moom lañ tiim, mooy digal li mu ko digal mu raxas ko. Naka noonu it boo xoolee xadis yi mel noonu xaw naa bëri. Yéen salaam bi ñu ko indilee xale boobu mu daal tuur ndox ci kawam, gis nga dafa daal di worlu wutlu ndox daal koy sotti ca foofa. Bi axrabi bi ñëwee ci jàkka ji daal tuur ndox, dafa wut ndox daal koy sotti ci bërëb yooyu. Kon lay wane kon nit ki buy julli, bërëb ba muy jullee laab, yaramam laab, ay yéreem laab wala sobe, loolu farata la. Bu julliwaale sobe te moo ko tey wala tey ko, julli googu baaxul. Am meneen mbooloo yi moo xam ne mu xaw a bëri ñoo xam ne jàpp ne julliwaale sobe loolu sunna la, maanaam wala boog ñàkk julliwaale sobe la sunna la, waaye nit ki bi fekkoon dafa julliwaale sobe julli googu baax na, moo xam moo ko tey wala boog teyu ko. Loolu ñu bëree bëri ci war a xam la lañ wax. Bokk nañ ñi ko wax ci saxaaba yi ku mel ne Abdullah ibn Umar, bu fekkee ci taabi'in yi ne mooy mbooloo moom wax nañ ko, ku ci mel ne Saxiid ibn Musayyib ak Salim ibn Abdullah ak Xata ak Tawus ak Mujahid ak mbooloo. Naka noonu Imaam Malik it de wax ju nett leen ko jëlu ko ci moom, ndax boo demee ca Muxtasar Seex Xalil junñoo na xilaaf boobu di wane ñaari wax yi siiw moom ci musnad bi, ndax ñaari wax yëpp ñu ngi jël Imaam Malik. Bokk na ci mooy moom dafa jàpp ne di ñàkk julliwaale sobe loolu sunna la, nit ki boo ko tayee julliwaale ko julli googu baax na, waaye dañuy bëgg mu baamuwaat ca waxtu wa, ndax maadaama dañuy sopp mu baamuwaat ca waxtu wa rek mooy kon julli googu kon baax na. Waaye nag beneen riwaaye boo xam ne day wax ne maa ñàkk julliwaale sobe farata la, waaye ci sartum nag koo fàttali ko ba noppi mën koo dindi. Masalan bu fekkoon da koo fàtte woon dem julli wala boo fàtte woo ko waaye dafa tëlee ci dindi ko, boo julli googu baax na. Kon boo xoolee kon ñaari wax yooyu moo am ci biir mazhab bi. Bokk na ci li nga xam ne war a xam dégg nañ ko ci xadis bi mooy ne sobe ndox rek moom moo ko mën a dindi. Maanaam sobe bu la taqee moo xam day deret wala boog leneen lu deret, ndax deret yi mu nekkee sobe mën na ci xiyaas moo dem xeet sobe yëpp. Kon bu la fekkee sobe dalaa tax ndox rek nga ko mën a dindee, mais boo ko dindee leneen lu bokk ak ndox Booba du baax. Loolu nag jàppal ne mooy mazhabu jumhur. Ñi ki nga xam ne moom moo ci wute mooy Abu Hanifa ak dongaam mi ñu Abu Yusuf, ñoo dañuy wax ne sobe mën koo dindee lépp loo xam ne maanaam liquide la, liquide masalan sobe bu la taxoo mën koo dindee café, mën koo dindee soow, mën koo dindee lu mën a doon rek, lépp loo xam ne mën naa dañal jëmm ji rek, booba baax na. Waaye jumhur moom bokk nañu sukkandiku mooy xadis bii nii, ndax li mu wax mooy summa li tandaxu bil ma. Donte bu fekkee Abu Hanifa moom xadis bi muy sukkandiku mooy xadis bi nga xam ne Buxaari génn na ko, ñu jëlee ko Sayyidatuna Aïcha, mu wax ne maa kaana li ixdaana illa thawbun waxid taxiidu fiihi, fa ida asaabahu shay'un min dami alxayd xaalat bi riiqiha fa masaathu bi dufriha. Boo demee ci Abu Daawud dafa wax ne balathu bi riiqiha. Day mel ne dafa wax ne kenn ci ñun dawul am yére lu dul benn yére boo xam ne ci lay gisee rek, ci lay defee lépp. Léegi bu fekkee ne deret ma daf ko takk nag moom, boobaa nee na da ko daan dindi ci loram. Lor mooy tiflit, maanaam day tifli di ko ci baram. Mu mel ne kon sobees daf ko dindee ci li nga xam ne moom mooy tiflit yi. Waaye loolu war a xam ne maanaam ne maanaam ci dëgg-dëgg maanaam nekkul ne loolu dafa jublu wax ne maanaam loolu ci lay yem, nga xam masala bu noppee daf ci julli, waaye day loo xam ne daf koy daan defee nag ngir dindi jeexit ji, bu noppee daf ko raxas, waaye dawu ci julli. Ñoom noonu lañ ko tontoo. Ba jësaan mooy xadis bi dafa nasu ci ndox ak mboolem xadis yi nga xam ne ñu ñëw ci bunt bii nii, te boo bëggee xiyaas leneen lu bokkut ak ndox ci ndox, boobaa du mën a nekk, ndax ndox ni mënee dindi sobe, maanaam dafa bàyyi benn jeexit, loolu lu dul ndox mënu ko. Moo tax kon mënee su ko cee xiyaas. Kon day mel ne buntu xadis boobu foofu la yem. Moom na xadis la boo xam ne xadis bu wér a wér la. Imaam Buxaari nettali na ko ay yoon ci téeréem bi, ci ay bërëb yu wuute. Muslim it génn na ko ci ay turuq yu wuute wuute. Buñ bi tege moo xam ne fil mustaxaada, mu ñëw ci nag jigéen joo xam dafa amee dereeti jàngoro. Deret jàngoro bi ñu ko waxee maanaam mooy deret joo xam ne day génn ci jigéen ji, ci pëyum jigéen ji, ci waxtu woo xam ne bokkut ak waxtu wam daan génn ci moom, maanaam du bokkut ak waxtu gis régal gi, maanaam xuruju dami min farjil marati fi gayri awaanil xayd, loolu mooy istixaada. Maa deret joo xam ne day génn ci waxtu woo xam ne bokkut ak waxtu wi nga xam ne ci la daan gis régal, loolu mooy dereeti jàngoro. Moom nag lu xaw a bëri ay axkaam la ci téere fiq yi, lu xaw a gudd la lool. Waaye xëy na bu fekkee fi ñu nekk nii moom muy jàngi xadis yi, dañ ci junju yenn yi rek, waaye waroo xam-xam yi fuqahaa yaata nañ ci lool ci seeni téere. Mu tàmbalee ko ci ne xaddasani Yaxya an Malik an Hisham ibni Urwa an abihi an Aisha zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam annaha qaalat: qaalat Fatimatu bintu Abi Xubaysh: ya rasulallah, inni la athuru, afa adahu salata. Mu tàmbalee ko ci xadisu Fatima bintu Abi Xubaysh, nga xam ne xadis bu siiw la, mboolem kutubu sunna yi ñëpp génn nañ ko, xadis boo xam ne muttafaqun ala sixatihi la. Imaam Malik fii mi ngi ko nettali jëlee ko ci Hisham ibni Urwa, mu jëlee ko ci baayam Urwatu Ibnu Zubayru, mu jëlee ko ci sayyidatuna Aïcha. Isnaad bi moom day mel ne miin nañ ko, kon ni mu ko waxee day mel yaakaar naa mokkal nañ ko. Mu jëlee ko sayyidatuna Aïcha, moo wax ne qaalat Fatimatu bintu Abi Xubaysh: ya rasulallah, inni la athuru, afa adaxu salaata. Awalan Fatima bintu Abi Xubaysh moom Fatima la tudd, nekk doomi Abi Xubaysh. Abi Xubaysh nag turam moo nekkoon Xays Ibnu Abdul Muttalib Ibni Asad Ibni Abdul Xussa. Moom nag daa am ñu koy jaawale ma neen Fatima. Fatima moo xam dafa ñëwoon ci beneen xadis bu xaw a siiw, mais xadisu jigéen ñoo da nga ko fas ñetti yoon ndax day xiddawu ci biir këram wala déet. Xam lu masala bu siiw la, ñu koy nettali jëlee ko ci Fatima bintu Xays, moo wax ne soxnaam wala boog jëkkëram da ko fasoo ñetti yoon, yéen salama digal ko wala boog wax ne ko maanaam wur laa joxub dund tey tam wur laa dëkkal, digal ko mu xiddawu ci baytu Ibnu Ummi Maktum. Xadis boobu nga xam ne Seydina Omar daf ko raddoon ci ne du ñu bàyyi téere bi Yàlla bi ngir jàpp ci waxi jigéen, ndax mu ñu wax daa fàtte wala boog li mu wax noonu la. Laa natruku kitaaballahi li xawli imraa laa nadri laxalla xafisat aw nasiyat. Xadis bu siiw la. Fatima bintu Xays moom am na jàpp ne mook Fatima bintu Abi Xubaysh mi benn la. Li ko waral mooy seen ñaari turi baay yépp benn la, muy Xays. Waaye nag ci dëgg-dëgg war a xam ne nañ bokkuñu, maa ñaari Fatima yi bokkuñu, donte ñaar ñëpp nag ay Xurashiya lañ, waaye bokkuñu. Bu fekkee Fatima mi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo nii mooy bintu Abi Xubaysh, moom ab asadiya la, maanaam ci giru asad la bokk. Bu fekkee Fatima ma leen nag moom mi ngi bokk ci giru al Fihriya. Loolu mel ne al-Xaafid Ibn Hajar wax na ko ci al-Fathul Bari, naka noonu as-Sarxaani wax na ko ci Sharhul Muwatta. Kon boo xam ne Fatima bintu Abi Xubaysh mii nii moo ñëw yéen salaam ne ko inni la athuru afa adahu salaata. Lim ne inni la athuru, lim jublu wax mooy maanaam deret day génne ci moom, nga xam ne moom day amee deret jàngoro yoo xam day génne ci moom rek. Mu ngi laaj ba xam ndax loolu day tax day bàyyi julli wala boo sañ ñaa julli wala déet. Boo demee ci imaamu Buxaari ci riwaaya bi mu jëlee ci Abu Muawiya, mu jëlee ci Hisham ci ma isnaad bi, wax na sabab bi, dafa wax ne inni imraatun ustuhadd afa adahu salaata.
Maanaam jigéen laa joo xam ne deret jàngoro day génn, maanaam deret day génn ci man, maanaam toujours man deret mi ngi génn ci man, ndax loolu day tax duma julli wala boog mën na maa julli wala déet? Xam nga bu fekkee jigéen deret day génn ci moom du julli comme ni ñu ko xamee. Léegi nag moom comme que moom deret moom toujours day génn ci moom di continuer, ndax loolu day tax maanaam warul mën a julli wala boog loolu teewu ko julli? Moo tax mu ne ko afa adahu salaata, ndax damay bàyyi julli wala déet? Nee na fa qaala laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innama dalika irq wa laysat bil xaydati. Nee na bi waxee ñu salaam ne ko loolu nekkul mbërëg, waaye loolu irq la. Irq nag mooy sidit. Dafa am benn sidit boo xam ne ñu ngi koy tuddee al aadil. Al aadil xaatil na xam ni ñu koy waxee ci wolof, waaye tere yi noonu lañ koy tuddee, boo xam ne maanaam ci la deret jooju di jógee. Maanaam sidit bu fekkee dafa dagg, li ko waral mooy bu fekkee deret daf koo not ba ëpp, sidit yooyu mooy dagg, bu daggee nag deret ji di génne ci moom. Loolu la kon nekkul deret mbërëg, ndax loolu ci suufu xaxaru bi wala ci suufu raxim bi mooy biir bi ci lay jógee, wala boog ci sidit boobu ci lay jógee. Bu fekkee ne deret mbërëg nag moom deret la joo xam ne maanaam day génn bi shaklin tabiiyin, bàyyi ko ci xëxëru rahim, maanaam boo demee ci xóot-xóotu biir ba foofu lay jógee, ci anam goo xam ne anam la goo xam ne nekkul anam gu jàngoro. Bu fekkee deret ji nag moom sidit gu dagg moom moo koy waral, kon deret jàngoro la. Moo tax mu ne innama dalika irq wa laysat bil xaydati, loolu sidit la goo xam ne moo leen tuddee al aatil, boo xam ne moom mooy génn, waaye nekkul dereeti mbërëg. Moo tax mu ne ko fa ida aqbalat al xaydatu fatruki as-salaata fa ida dahaba qadruha faghsili addama anki wa salli. Moo tax mu tekki daa ne ko bu fekkee nag dereeti mbërëg dafa ñëw, dereeti mbërëg boobaa na nga bàyyi julli ga. Bu fekkee ne daa dem ba maanaam mbërëg mi daal di jeex, nga daal di raxas deret ji, daal di commencé julli. Loolu la. Léegi lim ne ko fa ida aqbalat al xaydatu fatruki as-salaata mooy bu fekkee mbërëg mi dafa ñëw nga daal di bàyyi julli. Léegi moom naka lay xamee ne maanaam mbërëg mi ñëw na, maanaam naka la koy ràññee? Amaana mu nekk koo xam ne mën na koo ràññee, ndax bu fekkee deret mbërëg mën na wute deret jàngoro. Daa mel ne amaana deret jàngoro day génn mel comme yeneen deret yi mu baaxoo mel rek, ndax mboolem deret yi génn ci yaram yëpp ci sidit lay bàyyi ko. Kon bu fekkee deret mbërëg nag moom daa am xusuusee bi mu am, bokk na ci moom deret mbërëg day nekk loo xam ne day far, day wute yeneen deret yi. Bokk na ci day ñuul la plupart, wala boog mu xonk xonk boo xam day xaw a jeng jëm ci ñuul. Naka noonu danay deret joo xam ne day am xet. Bu fekkee deret jàngoro nag moom day mel ne comme yeneen xeet deret yëpp. Moo tax amaana jigéen gi mën na koy ràññee. Kon bu fekkee day jigéen joo xam ne mi ngi gis deret jàngoro, waaye mën naa ràññee ñoom ñaari deret yooyu nga xam ne dana xam ne lii deret mbërëg la, dana xam ne lii deret jàngoro la, boobaa moom amul benn problème. Kon boobaa kubaa ni muy def mooy bu fekkee deret mbërëg dafa ñëw, moo xam ne lii mbërëg la, mu bàyyi julli, bàyyi woor ak yu mel noonu. Bu demee ba yëg na deret mbërëg yi jeex na nag, deret jàngoro moo fi des, mu daal dem sangu ji, tàmbalee jullee woor. Kon ni mu ko waxee, fa ida dahaba qadruha faghsili dama anki wa salli. Nga xam ne kon xadis bi kon xadis bu leer la ci ne bu fekkee jigéen ja mën naa ràññee entre diggante deret jàngoro ak deret ci mbërëg ja, boobaa moom day continuer dox nam naan doxee, di bàyyi xel aadaam, wala boog di bàyyi xel maanaam li nga xam ne moom mooy deret mbërëg ja. Bu ñëwee mu bàyyi jullee, bàyyi woor, bu demee nag mu daal di sangu, tàmbalee jullee ko woor. Deret jàngoro moom du ko yàqal dara. Léegi nag fa iza aqbalatil haydu fatruki as-salaata, loolu dalil bu leer la ci ne maanaam jigéen bu gisee régal du julli. Donte sax loolu ba nag boo waxee benn mën na laa wax ne loolu moom daanaka gisul wax na ñëpp xam nañ ko, waaye ci dëgg-dëgg ñëpp xam nañ ko. Waaye nag yaa ngi dégg lu mel ne xuraan yi yoon yi ñu wax ne jigéen bu gisee régal day julli, ndax alxuraan waxut fenn bu mu julli. Waaye wax jooju moom da'ifuñ ci la, dañ koy wax rek ngir tan biix ci. Bëri na ay xadis yi ñëw, bokk na ci xadis bi nga xam ne moom la jàkkaarlool, fa iza aqbalatil haydatu fatruki as-salaata, mu leer nañ ñi. Bal mbir la moo xam ne war a xam yëpp d'accord nañ ci, ijmaa am na ci ne jigéen bu gisee régal du julli, du woor, julli du ko fay, koor daf koy fay. Loolu war a xam-xam yëpp d'accord ne loolu ijmaa am na ci. Ibn Abdul Bar wax na ijmaa googu, Muslim wax na ko, Ibn Abdul Bar wax na ko, mboolem war a xam wax nañ ko. Moo tax jamono yi booy déggee ku naan la jigéen bu gisee régal day julli di woor na alxuraan waxoo ko fenn, nga xam ne kon dafa génn li nga xam ne moom la julli ñëpp dëppoo. Léegi nag li mu wax ne fa idaa dahaba xadruha faghsili addama anki wa salli, loolu dalil bu leen naññi la ci nekkoon deret jàngoro jigéen bu ci tollee di gis deret jàngoro, loolu ak teb ko laab moom lay amee, maanaam du ko tee julli, du ko tee woor, donte deret ja ma ngay génn ci moom. Loolu moom loolu jàpp ne war a xam yëpp d'accord nañ ci, loolu amul kenn ku ci wutee. Fenn lañu wutee mooy ndax yooyu jamono borom kër sañ naa sëy ak moom wala déet, waaye d'accord nañ ci moom ak teb ku laab lay amee, day julli, day woor, di def lépp loo xam ne ku laab mën na koo def. Waaye bu fekkee ne day sëy, ndax borom kër sañ naa sëy ak moom ci waxtu wa deret jee génn wala déet, loolu mooy li nga xam ne war xam dañ cee wutee. Waaye li nga xam ne ñoom la mbooloo mi wax, nga xam ne mooy jumhur, mooy ne borom kër sañ naa sëy ak moom. Ndax lan? Maanaam li taxoon ñu aay ko mu sëy ak moom, maanaam mooy dereeti mbërëg jigéen ci moom, te lii d'accord nañu nekkul dereeti mbërëg.
D'accord nañ ne ko deret mbërëg, kon borom kër ma sañ naa sëy ak moom. Waaye am na ci benn benn yoo xam ne wax ne borom kër sañul sëy ak moom, waaye wax jooju moom daif jiddan la. Moo daal mazahib al arbaa dëppoo nañ ci ne borom kër sañ naa sëy ak moom. Te itam asalafu saalih ñu bëree bëri ci wax jooju ci lañ ànd, donte am na benn benn yoo xam ne dañ koy tere, am ñoo xam ne dañu wax ne bu fekkee ne ragaluñ daal du sañ sëy ak moom. Wax jooju bokk nañ ci ñu koy nettali mooy ku mel ne Ahmad ibn Hanbal. Ñu wax ne sañul sëy ak moom mutlaxan nag mooy ku mel ne Ibrahima an-Naxa'i ak al-Hakam, ñoom ñaar ay taabi'i la, nañu wax ne sañul sëy ak moom. Ku mel ne Ibnu Sirin moom wax ne daf koy sib, waaye li wér mooy waxee ñi nga xam ne moom la jumhur wax mooy na sañ naa sëy ak moom. Léegi nag xadis bi boo demee ci imam Buxaari yi wala boog sax ci yeneen riwaay yu xaw bëri, daa benn lafz boo xam ne def nañ ko ci dolli, te boo xoolee ñëwul ci riwaay bi imam Malik, ñëwul ci riwaay mbooloo mi. Mooy lan? Summa tawadda'i li kulli salaatin, maanaam julli gune it nga koy jàppal. Léegi nag loolu ziyaada la boo xamee ne ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne dongay Hicham yi, comme ne imam Malik ñoom, ku mel ne Yaxya ibn Saïd ibn Xattaan, andi wuñ ziyaada boobu noonu. Waaye nag dafa am ay benn benn ñoo xam ne ñoom dañ koy ni ku ci mel ne Hammad ibn Zayd andi na ko. Boo demee Sahih Muslim mi ngi junju ziyaada boobu di wane ne li tax andi wuñ ko dafa jàpp ne charte la, ndax dafa wax ne Hammad ibn Zayd am na ziyaada boo xam daf ko cee dolli boo xam ne tudduñu ko. Ziyaada boobu nag mooy li ma wax ne summa tawadday li kulli salaatin. Boo ne An-Nasaa'i andi na ko, waaye bi mu ko indee baax dafa wax ne xamuñ kenn ku ko andi kudul ki nga xam ne mooy Hammad ibn Zayd. Donte nag ku mel ne Al-Hafiz ibn Hajar ak ñeneen dañu wax ne maanaam nekkul ne Hammad ibn Zayd donc moom moo indi ziyaada boobu, waaye sax na ci yeneen turuq. Waaye xëy na li ñu bëgg wax mooy bu fekkee ñi nga xam ne ñooy dongay Hicham yi amul kenn ku ñeneen ku dul moom, ay même loolu sax fii nasar, ndax ku mel ne Al-Hafiz ibn Hajar nee na Ad-Daarimi nettali na ko an tariixi Hammad ibn Salama, mu jëlee Hicham mu indi ziyaada boobu noonu. Naka noonu As-Sarraaj nettali na ko an tariixi Yaxya ibn Sulaym, mu jëlee Hicham mu indi même ziyaada boobu. Kon ziyaada la boo xam ne waxataa bu fekkee saxul ci donga Hicham yi, sax na ci yeneen turuq yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Salama. Léegi nag moo tax war a xam wute ci ziyaada boobu ndax dañ koy jëfee wala déet. Kon Imaam Maalik jàpp ne ki nga xam ne dafa am deret jàngoro, maanaam nekkul koo xam ne julli daf, maanaam julli gu ne daf ko war a jàppal, déedéet. Maanaam nit ki boo amee deret jàngoro bu jàppee njàpp moom moo keneen ku mën a doon ñooy am, maa bu ko neexee sañ say julli julli yi bëree bëri bëri. Loolee masa Imaam Malik, ndax riwaaye bi nga xam ne moom la net jëlee ci Hicham amul ziyaada boobu noonu. Kon ziyaada la boo xam ne maanaam charte la ca moom. Waaye nag jumhur nag dañuy jàpp ne ziyaada boobu dañ koy nangu, jumhur dañ koy nangu. Boo nee ci Buxaari yi xadis bi mu nettali jëlee ci Urwa même nii ginnaaw daf caa teg même ziyaada boobu noonu, mu digal ko muy jàpp ci julli gu nekk. Waaye day mel ne dafa ne qaala Hisaam nee na ba waxaala abi wax, mu mel ne kon day mel ne waxi boppam la Urwa. Waaye ku mel ne xufaas yi ñoom Ibn Hajar ñoom dañu wane ne maa nekkul ne muallaq la wala boog mawquuf la ci Urwa, waaye dafa jokk ci isnaad yi ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax jumhur jàpp ne kon ziyaada boobu dañ koy nangu, ndax xalal aqal li ñu jàngoon ci mustalah hadis mooy ziyaadatu siqa maqbula, waxataa bu fekkee Hammad ibn Zayd képp moom moo ko wéetoo it moom siqa la, moo tax kon ziyaada bi ñu koy nangu. Moo tax jumhur jàpp ne ki nga xam ne daa amee dara jàngoro ko julli gu ne daf ko war a jàppal. Loolu jàppal ne mooy xalaatu mbooloo mi, donte nag ñoom it ñu wax loolu wuute nañ seen biir. Ndax bu fekkee ku mel ne Hanafiya ñoom li ñu wax mooy maanaam waxtu wu nekk daf ko war a jàppal waxtu, waaye nekkul ne julli gi daf ko war a jàppal. Maanaam waxtu gee bu jotee war naa jàpp, waaye bu xasee ba jàpp moom julli gu neex mën na koo julli ci même jàpp mooma. Masala mën naa julli farata, mën naa julli ko soob ci ay naafila. Maanaam ñoom day mel ne ko day nattale summa tawadday li waqti kulli salaatin, ñoom loolu nattale baatu waxtu. Bu fekkee nag yeneen mbooloo mi lu mel ne imaamu Shafii ak lu mel ne Ahmad ibn Hanbal, ñoom dañ naan julli gu ne daf ko war a jàppal. Masala nga xam ne bu waxtu julli teewoon bu jàppee benn julli la mën a julli. Bu fekkoon daa amee ay bori julli yu bëree bëri, bu jàppee julli gu nekk daf koy julli benn julli, bu xasee ba julli julli woo yàqu na, mu noppee mu daal di jàppaat daal di julliwaat ba keroog julli daal di jeex. Waaye mun suñu jàpp benn jàpp julli ci ñaari julli, loolu mooy seen madhab. Kon bu ko defee xëy na ñu jàllee ci xadis bi nga xam ne moom moo ci tege daal di mën a daaneel foofu, ndax xëy na boobu wax ji mën naa am da ca bëri, ndax ya cay yees ci ay masaayil du bëri, ndax yu bëri bëri xëy na romb nañ ko. Mu wax ne wa haddathani an Malik an Nafi an Suleyman ibn Yasar an Ummi Salama zawji nabi sallallahu alayhi wa sallama anna mar'atan kanat tuhraqu ad-dimaa. Imaam Malik mi ngi ko jëlee ci Naafi, mu jëlee ko ci Suleymaan ibn Yasaar, mu jëlee ci Ummu Salama. Ñi nga xam ne noonu la ko nettalee nii nag mooy Suleymaan ibn Yasaar daf ko jëlee ci Ummu Salama direct. Am na ñeneen ñoo xam ne topp nañ ko ci, ku ci mel ne Ayyub moom it noonu la ko nettalee jëlee ko ci Naafi. Waaye am na ma leen mbooloo ku ci mel ne Lays ibn Saad ak ku ci mel ne Ubaydullah ibn Umar, ñoom ni ñu ko nettalee ci Naafi mooy da koo jëlee ci Suleymaan ibn Yasaar, mu wax ne anna rajulan axbarahu an Ummi Salama, dafa jëlee ci beneen waaye mu jëlee ci Ummu Salama. Bu fekkee noonu la nag moom boobaa problème day am, ndax waa ji ñu xam moom mooy kan. Moo tax xadis bi am ñu ko xam dañu am ñoo xam dañ koy tadaifal, Am ñu wax ne xadis bu wér la. An-Nawawi wax na ci al-Xulaasa ne xadis bu wér la, wér la boo xamee ne maanaam dëppoo naag charte Saxiixul Buxaari ak Muslim. Ku mel ne Ibn Abdul Barri wane ne maanaam li muy jamtal mooy Suleymaan ibn Yasaar daf ko nettali jële ko ñaar nit, maanaam daf ko nettali jële ko ci waa jooju noonu mu jële ko Ummu Salama, mu daat koy nettaliwaat moom ci boppam daal koy jële ci Ummu Salama, moo tax mu nettali ko ci ñaari anam yëpp. Kon Suleymaan ibn Yasaar mu jëlee ko ci Ummu Salama mooy mi nga xam ne mooy soxna Salama, wax ne anna mar'atan kaanat tuhraqu ad-dimaa fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne dafa am jigéen joo xam ne daraan sotti deret, tuhraqu ad-dimaa, dimaa gu foofu tamyiis lay doon, tuhraqu dafa ko tëgg jëme ko ci maf'ul, xam ne ko dina bu hiya muy naib ja, bu ko defee at tamyiis nekk wala ba ad-dimaa nekk tamyiis, donte maarifa la, waaye loolu moom bu fekkee ca waa Basra dañu jàpp ne loolu shaad la, bu fekkee ne waa Kufa dañu jàpp ne loolu muttarid la, maanaam lu mën a nekk la. Nee na fastaftat laha Ummu Salama rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee bi loolu amee ne jigéen jooju noonu Ummu Salama daat koy laajal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen jooju ne am na ñu wax ne maanaam mooy Fatima bintu Abi Hubaysh mi nga xam ne moom nga romboon ci ginnaaw, am na ñu wax ne mooy jigéen ji nga xam ne moom lañ dem fii nii, am na jàpp ne beneen jigéen la. Boo demee ca riwaaya ba Daaraqutni wax na ne moom moo digal mu laajal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam Fatima bintu Hubaysh moo sàkko ci Ummu Salama mu laajal ko ko, ndax xëy na mbir la moo xam ne dus na koo laaj te Ummu Salama mi soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye nag lu mën a xew loolu ak wuute la, ndax bu fekkee Fatima bintu Hubaysh moom mooy jigéen ñi nga xam ne lem fii, boo xoolee riwaaya bi nga xam ne moo jaar ñu ko Sayyidatuna Aïcha dafa xam ne moom moo ñëw daa laajal boppam, qaalat Fatimatu bintu Abi Hubaysh ya rasulallah, nga xam ne kon moom moo laajal boppam, te fii day mel dafa wax Ummu Salama ngir mu laajal ko. Moo tax ku mel ne Ibn Abdul Barr wax ne ñaari riwaaya la yoo xam ne bokkuñu, naka noonu Ahmad bin Hanbal loolu wax muy riwaaya yi bokkuñu, maa ñaari jigéen ñi bokkuñu, kii beneen jigéen la boo xam ne waxuñu aw turam waaye keneen la, ndax bu fekkee Fatima bintu Abi Hubaysh moom moo ñëw laajal boppam. Waaye nag am na ñoo xam ne dañu koy jéem a dëppale nag, ku mel ne al-Xaafid Waliyuddin al-Iraqi ci ne mënees na ko dëppale ci ne maanaam jox na ndigal Ummu Salama mu laajal ko, waaye moom it dafa daal di dem laajal boppam, nga xam ne ko ñaar yëpp xëy na amaana mën na am. Bal sax am na yeneen riwaay yoo xam ne dafa wax ne Asma bintu Umays moom la digal mu daat koy laajal, nga xam ne ba léegi kon boole ko day xaw a métti, dañ naan masalan daa digal kee digal kële, ñu ñëpp daal di laaj, moom it mu daal ñëw daal di laajal boppam. Waaye boo xoolee li gën a maanaam moo ñu jàpp ne xadis yi bokkuñu, te boo xoolee seen maxnaa yi di ki nga xamee xadis yi bokkuñu, ndax maxnaa Fatima bi jàll ak maxnaa xadis bi waaj ñëw am na ak différence boo xam ne danañ ko leeral ci kanam tuuti. Kon moo wax ne Ummu Salama daal di laaj koy laajal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa qaala li tanzur ila adadi layali wal ayyaam allati kaanat taxiiduhunna min ash-shahr qabla yusibaha allati asaabaha faltatruki salaata xadra dalika min ash-shahri fa ida xallafa dalika faltaghtasil thumma litastasfir bi thawbin thumma litusalli. Maanaam Ummu Salama bi mu laajalee Yonent Salama ne ko mas na ne ko di am jigéen joo xam ne day gis deret jàngoro, kooku la may atteem. Yonent bi dana ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na xool bis ak guddi ya nga xam ne ci la daan mbërëg ci weer wi, maanaam la muy tollool njëkk li koy dal di ko dal, maanaam njëkk muy amee deret jàngoro. Bu ko defee nag muy bàyyi julli kem lu toll noonu ci weer wi, bu loolu jàllee mu daal tàmbalee di sangu di jullee ka def lu mel noonu. Fi ne boo xoolee xibaar bi ni mu ñëwee moom, loolu li muy jamtalu mooy day wuuteeg xibaar bi nga xam ne moo jàlloon ci lam digaloon Fatima bintu Abi Hubaysh. Fatima moom day mel ne dana ko woon bu mbërëg mi dikkee da nga bàyyi julli ga, bu demee nga daal di tàmbalee di jullee ko wor. Kii lam ko digal mooy jàppal la nga xamee ne maanaam diggante boobu nga ko daan gis, diggante boobu nga ko daan gis, diggante maanaam masalan avant ngay gis deret jàngoro, diggante bu toll nga ko daan gis, masalan bu fekkee 5 fan nga ko daan gis, léegi 5 fan ci weer yu ne rek del bàyyi bañ a julli bañ a woor, bu jàllee nag nga daal tàmbalee jullee ko woor. Léegi nag bu fekkee ñu mel ne jumhur nga xam ne masalan mooy li wéri ci mazhab al imam Malik ak mooy li wéri ci mazhab Shafi'i, mooy ñoom dañuy wax ne ñaari xadis yi bokkuñu, wala boog ñaari jigéen ñi état ba ñu laajee bokkuñu. Bu fekkee ku mel ne Fatima bintu Abi Hubaysh moom dafa nekkoon koo xam ne mën naa ràññeel entre deret jàngoro ak deret ci mbërëg gi, moo ñu salam digal ko ne ko bu fekkee deret ci mbërëg gi dafa ñëw nga xam ko, xam ne moo xam na ko sax moom, kon na nga bàyyi jullee ko woor, bu jàllee nag nga tàmbalee jullee ko woor. Bu fekkee ne jigéen ji nga xam ne moom may laaj moom day koo xam ne maanaam mënul ràññee entre lan mooy deret ci mbërëg ak deret jàngoro ji, moo tax mu digal ko moo toog kem aada ji nga xam ne moom laan toog. Nga xam ne kon ñoom ci lañ binaa wane ne deret jigéen joo xam ne am deret jàngoro day séddoo ko ci ñaar, benn mu nekk koo xam ne mën naa ràññeel entre deret jàngoro deret mbërëg gi, bu fekkee mën na koo ràññeel moom day topp maanaam ca ràññee ko rek, bu fekkee xam na li deret mbërëg la bu bañee julli bañ a woor, bu xamee lii ko deret jàngoro la mu tàmbali di sangoo ko julli ko di defe noonu, ngir boole ñaari xadis yi, ngir boole ñaari maanaam xadis yi.
Loolu nag jàpp naa ne mooy li gën a wér. Waaye ñu mel ne Xanafi nag ñoom dañuy wax ne ñoom ci xadis bi rek moom lañuy jàpp, mu ngi li mu ko digal fii mooy na toog kem lam daan toog avant muy gis deret jàngoro. Ñoom dañuy wane ne yéen salama nekkul di ko laaj ba xam ci xadis bii nii ndax da ngay jigéen joo xam ne mën ngaa ràññeel wala bokk wala bu mënoo ràññeel, waaye daf koo digal woo xam ne am lay doon. Xanaa moom dañuy sukkandiku ci xaayida bi nga xam day wax ne tarkul istifsal fi xikaayatil axwaal maxa xiyaamil ixtimaal yunazzalu manzilatahum. Xadis xaayida boo xaw si doon jamono sa teelu ma ko, waaye xaayida ba li wax mooy bu fekkee mbir dafa xew mais salama maanaam nekkul di laaj ba xam naka la demee, dafa ñëw daal di joxe xukm boo xam ne am la, dañuy jàpp ne loolu kon am la ci mboolem anam yëpp. Kon dañuy wax ne jigéen ñi moo xam maanaam mën na ràññeel mbërëg mi jàngoro yi wala mënu ko ràññeel, ñoo ci am lu mën a xew. Bu fekkee day koo xam ne amoon na aada naka jekk moom boobaa ci aadam lay jàpp, moo xam dara moo xam aadam ji dafa dëppoonteeg maanaam masalan bu fekkee day koo xam ne mën naa ràññeel diggante mbërëg meeg deret jàngoro ji, maanaam faaw aadam lay topp, moo xam aadam nag daa dëppoonteeg mbërëgam wala bu dëppoo wuñ. Nga xam ne masala moom même sax bu fekkee xam na ne lii dereeti mbërëg la, xam na ko, waaye boo xool dafa romb aadam moom day dem sango ji moom, nga xam ne moom aadam képp lay xool moom, waaye du xool jëmmi mbërëg mi ndax lii mbërëg la wala boog deret jàngoro la. Jumhur na déedéet, bu fekkee ne mën naa ràññeel ne lii dereeti mbërëg la, boobaa kon du sañ julli sañ woor ndax xam ne lii dereeti mbërëg la. Bu fekkee nag day ki nga xam ne mooy topp aadam mooy koo xam ne moom mënul ràññeel ngir boole ñaari xadis yi, bukk lu ko may rek kon faaw da ngay sànni benn xadis bi jàpp ci benn xadis bi comme ni Hanafi di def. Te ñaari xadis bu ñu ñëwee xaw am lu mel ne taxaarut, ñu jëm leen a boole, donte ci anam la goo xam ne goo xaw a doy di la sax, waaye danañ fexe boole ñaari xadis yi moo gën ñu sànni beneen bi comme ni ko Hanafi di defee. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy wér ci masala mi, mooy kon jigéen ji amee deret jàngoro bu fekkee mën naa ràññeel diggante mbërëg mi ak deret jàngoro ji, kon ba day toog ci mbërëg ma rek, bu jeexee ma dem sangu ji, bu jeexul mu daal di continuer. Bu fekkee day koo xam nag moom mënu ràññeel nag moom, kooku mooy ki nga xam day delluwaat ca aadam ja nga xam ne moom la xamoon njëkk muy amee dereti jàngoro. Léegi nag mu ne ko fa ida xallafa dalika fal taxtasil summa li tastasfir bi sawbin summa li tusalli. Maanaam boo toogee kem la nga naan toog ci ay fan ba mu jeex rek, na nga dem sangu ji te daal di lim na ko summa li tastasfir bi sawbin, maanaam nga daal di woddoo lu mel ne aw sagar wala dara loo xam da nga koy takk ci sa am pëy ngir ban deret ji di sotteeku, boo noppee ne nga daal di julli. Loolu nag war a xam dañu wax ne lu war la, maanaam digal gi mu ko digal noonu mu takk dara ci pëyam, moo xam aw sagar la wala lu mën a doon loo xam daf koy takk ci biir aw sawukaayam ngir bañ masalan buy julli deret di sotteeku, loolu lu war a war la. Boo demee ci Shafi'i ñoom dañ naan anam googu anam gu war la, doon sax am sax am na anam goo xam ne yoo xam ne ci lañ ko war a defee, ndax benn muy nekk dara joo xam day yol bu baax a baax, wala mu nekk dara joo xam day yol nànk. Bu fekkee day yol nànk moom mën na jël lu mel ne benn coton rek daal ko ci def. Bu fekkee day loo xam day yol bu baax moom day ajuwoo mu takk, mu jël dara daal koy takk ci ndiggam loo xam ne lu mën a sagar lu mel noonu daal koy takk ci ron sowukaayam ngir ban deret ji di yol. Anam googu nag mënul ñàkk, bu ko deful bu fekkee day jul deret ji di toq, boobaa julli googu baaxul. Allahuma lu dul ne day loo xam daf caa loru, maanaam daf koy lor, boobaa moom dañ koy jéggal. Léegi su ma litu salli nag, maa bu defee anam googu nag bu noppee nag mu doog a mën a julli. Léegi nag kon day mel ne mënees naa taxawlu foofu, bu ñëwaatee daal jàll ci xadis boobu nga xam ne moom moo ci tege. Doon sax xëy na bëggoon nañ ci ñëw, waaye xadis la boo xam ne moom it dafa day am ahkaam yi ci nekk yoo xam ne war a xam dañ cee wute. Mooy ne jigéen joo xam ne dafa am deret jàngoro, ndax man dañ koy digal waxtu julli wu ne mu sangu, wala boobu bu sangu benn yoon rek doy na, loolu war a xam dañ cee wute. Xadis bi tege nag boo xoolee ci loolu lay aju. Kon day mel ne xëy na mënees naa taxawal foofu, bu ñu ñëwaatee kon daal di far mottali buntu benn yoon, daal di tàmbaliwaat beneen buntu ci darsu ba ñu tege insha allahu taala. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.